Waaw mbokk yi, soxna bàjjen Awa Fay Sàkkal, li waral Sàkkal ji nag mooy maanaam dañu ko joxe ca dëkk ba ñuy wax Sàkkal ci wetu Njaareem. Mu dugg fa néegub sëy. Bàjjen Awa Sàkkal moomu di doomi maam Ilimaan Fay ak soxna Ami Njaay. Kon ñu xam ne Baay Njoogu Fay, Baay Àlla Fay, Baay Amari Fay, bàjjen Faatu Fay, bàjjen Awa Sàkkal, ñii ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ilimaan Fay moo di seen wayjur wu góor, waaye soxna Ami Njaay mooy seen wayjur wu jigéen. Comme ni ñu ko war a xamee noonu ñëpp, ñu xamee ko noonu nag, incha allahu rabbi. Kon bu ko defee maanaam mu di ak leeral daal ci nu mu bokkee ci mbokk gi. Kooku di bàjjen Awa Sàkkal, jotoon nañoo am lu ñu xaman ci moom, ndax jëmm la joo xam ne wax dëgg Yàlla ku lewetan la, waaye ku bëgg nag mbokk la, ndax moom pay-pay googu mu daa jóge Sàkkal di ñëw pay-pay, man ca laa ko xamee woon wax dëgg Yàlla. Xam ne nag suñu bàjjana Daam Njaay moomu di fa ànd ak moom lu baree baree bari, Ndey Njaay moomu dafa daa ñëw, Sooda Njaay di fa ñëw, ñoom ñëpp itam wax dëgg Yàlla ci loolu la leen xam, toppatoo ak mbokk ak dox ak mbokk. Kon Yàlla leen Yàlla defal tawféex ak taysiir. Daam Njaay moomu ak Sooda Njaay ak Ndey Njaay ñoo bokk ndey ak baay. Bàjjen Awa Sàkkal mooy seen wayjur wu jigéen, waaye Sëriñ Mbay Bambi Njaay ca Sàkkal mooy seen wayjur wu góor. Waaw, bàjjen Awa Fay Sàkkal moomu nga xam ne soxna Ami Njaay mooy wayjuram wu jigéen, maam Ilimaan Fay di wayjuram wu góor. Soxna Awa Sàkkal moomu moo jur Daam Njaay ak Sooda Njaay ak Ndey Njaay. Waaw, ñu ñëw ci soxna Nogoy Fay, moom muy ba suñu bàjjen Nogoy, suñu bàjjen Nogoy nekkoon Yerwaay. Moom itam wax dëgg Yàlla di jëmm joo xamante ne nii maanaam ku baax la, koo xamante ne maanaam moom ñi mu bokkal mooy bàjjen Tàkko Fay ak bàjjen Satu Fay Sookaanu ak bàjjen Coro Fay ak bàjjen Njole Bamba. Ñooñu la bokkal ndey ak baay, ñooñu la bokkal ndey ak baay. Su ko defee moom itam ñu ñëw ci ak njabootam incha allahu rabbi. Bàjjen Nogoy Fay ñu joxe woon ko Yerwaay ca Baay Sëriñ Yerwaay mu nekk fa. Bàjjen Nogoy moomee moo jur ku ñuy wax Pape Diouf, moom ne mi ngi ci groupe bi sax, xam naa mën naa mu dégg. Moo jur itam Moussa Diouf, moo jur Anta Diouf, moo jur itam Fatou Diouf, moo jur ku ñuy wax Mbodj Diouf, moo jur Modou Diouf. Modou it mi ngi ci groupe bi dinu dégg. Ñooñu nag Baay Sëriñ Yerwaay Diouf ca Yerwaay mooy seen baay. Suñu bàjjen boobu itam nekkan bàjjen bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, di jëmm joo xam ne moom it comme ni ñu koy waxee rek, wax dëgg Yàlla, ñi mu bokkal ñëpp kenn gënu ko ci, kenn gënu ko ci, ndax wax dëgg Yàlla, ak mbaaxam ak yaatoom foo ko takk àgg na fa. Loolu nag maanaam feeñ na ci njabootam gi nga xam ne nii ñoom tam ju bëgg ay mbokk lañ.
Ba tax maanaam biñ déggee groupe bu payen bi, askanu pay-pay bi, maanaam ñu dal ciy bokk pour wane ne nun itam dañuy participer ci mbokk gi. Xëy na gëj nañoo dugg nag ci groupe bi, waaye teewut ñu ngi ci. Kon ñooñu itam foofu la bàjjan Nogoy Fay yerwaay, ñooñu ñoo di ak njabootam. Moom itam wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy ñaanal fa mu tëdd ci barsaqul muminina, yal na Yàlla seral ay yaxam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ñu ñëwaat tam ci bàjjan Nogoy, di wax ne bàjjan Nogoy Fay moomu, maanaam maam Ilimaan Fay mooy woy juróom bu góor, waaye soxna Wali Njaay mooy woy juróom bu jigéen. Waaw, moom comme ni ma leen ko waxe woon, moom bàjjen Nogoy Fay moomu ak bàjjen Tàkko Fay ak bàjjen Asu Fay moom sookaanu ak bàjjen Coro Fay mi doon sëy Bambay ak soxna Njole Bamba, bàjjen Njole Bamba mi doon sëy Mbay Juuf, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñëw ci bàjjen Faatu Fay meneen mi nga xam ne maanaam bàjjen Faatu Fay moomu doomu maam Ilimaan Fay la, waaye moom dong ak yaayam moom moo bokkan, moom kese moo bokkan yaay. Soxna Faatu Nduur Njaay moo doonan way juróom wu jigéen. Bàjjen Faatu Fay, soxna Faatu Nduur Njaay mooy way juróom wu jigéen, maam Ilimaan Fay moo doonan way juróom wu góor. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bàjjen Faatu Fay moom nga xam ne soxna Faatu Nduur mooy way juróom wu jigéen, maam Ilimaan Fay mooy way juróom wu góor, moo jur ku ñuy wax Yaasin Fay. Yaasin Fay moomu nag maanaam ki ma ko amal mooy Sëriñ Jibril Asta. Sëñ Jibril Asta nga xam ne bokkan na ci ñi mooman pay-pay. Sëñ Jibril Asta moomu bokkan na ci ñi nga xam ne borom pay-pay la ñu woon, mooy bàyyeb soxna Yaasin Fay moomu. Ba tey waa kon ci njaboot ak maam Ilimaan Fay, mbokk yi, daa mel ni des na fi ñett ñoo xamante ne incha allahu rabbi sunu Yàlla fekkale waatee fekkeek tal, maanaam ñooñu la ñuy àggale, su ko defee doog a dugg ci ñeneen. Ñett ñooñu mooy maanaam bàjjen Coro Fay ak bàjjen Bambi Fay ak bàjjen Aada Fay. Ñooñu ñoo ci des ci njaboot gi mu jeex incha allahu rabbi. Comme waxtaan nañ ñett ñi, bu ëllëgee ñoom itam ñu dugg ci ñooñu. Kon ñoo ngi jéggulu ñëpp, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp. Képp koo xam ne nii dégg na ci njuumte, na xam ne man mii koy wax ci jëmm ji la. Waaye képp koo xam ne gis na ne lépp rafet na tey tege na ci yoon itam, ñu sante ko suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne nii moom in uridu lil islah wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey soxna Fatou Faye moom maam Fat Ndour Ndiaye moo jur Serigne Diouf ca Mexe Lambaay. Xam naa soxna Yaasin moom bari nañu ko xamut, waaye Serigne Diouf ca Mexe Lambaay moom bari nañu ko xam, bari na ñu ko xam ca Mexe Lambaay. Serigne Diouf Mexe Lambaay moomu way juróom wu góor, ginnaaw bi nga xamante ne soxna Faat Ndour Ndiaye, maanaam Serigne Jibril Asta mi ko yoroon wàcc na liggéey, ci leen ko doog a jox way juru Serigne Diouf ca Mexe Lambaay.
Sëriñ Diouf ca Mexe Lambaay nag woy juróom wu góor moo tudd Sëriñ Mouhamadou Diouf, Sëriñ Mouhamadou Diouf ci Mexe Lambaay, kooku mooy woy juru Sëriñ Diouf Mexe Lambaay. Sëriñ Diouf Mexe Lambaay moomu suñu doomi bàjjen la, bari na sax ñu koy wax bàyyi Sëriñ Diouf ca Mexe Lambaay, waaye suñu doomi bàjjen la. Kon loolu itam maanaam feeñaat ci ñi nga xamante ne nii dañoo bokk ak ñoom ak mbokk te mu féete ca wàllu Mexe Lambaay ga. Kon mbokk yi ñu yem ci ñett ñooñu, bàyyi mbokk yi ñu def seen commentaire. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Mor, ñoo ngi lay siyaaraat bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Xam naa ne yaakaar naa ne leer na naññ naññ naññ, li jot a jàll moom leer na naññ naññ, wax dëgg Yàlla, te am na solo lool itam. Te ku bëgg a dégg maanaam lu ko ci mën a jëriñ ngir mu xamee bokk gi naka la tëddee itam, dina ci am wax dëgg Yàlla lu ko mën a jëriñ, lu mu mën a xam. Xam naa li ma ciy leerluwaat mooy bàjjen Bambi moom nga wax, ndax njaboot ak maam Ilimaan Fay. Ah, man dem bàjjen Bambi, wax dëgg Yàlla, ci maam Ilimaan dama koo xamut. Bàjjen Bambi mi ma xam, maam Jaaja Fay ko jur, moo bokk ak Baye Gay ndey ak Baye Cerno Fay ak Baye Sëriñ Fay xala. Ñooñu daal yaakaar naa ne moom laa xam ci bàjjen Bambi. Moo tax ma yaakaar ne boo ne ñett ñi des ci njaboot ak maam Ilimaan tudd ca bàjjen Bambi moom da koy xaw a jaaxal. Bambi moomu nag laa bëgg nga lijjanti ma ko. Bàjjen aada moom mi nga xam moom wax ak bàjjen Coro, ñooñu moom xam naa ne ci njaboot ak maam Ilimaan lañu bokk. Waaye bàjjen Bambi daal ma desee leer, ndax bàjjen Bambi mi ma xam moom maam Jaaji Fay moo ko jur. Kon maa ngi teewluwaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naa la siyaar naa la, ana waa kër gi, mbaa dara jot leen? Bambi Fay moom mu mën a bàjjen aada ak bàjjen coro. Bambi Fay mi da laa xamut loo xam Bambi Fay man la war a doon, ndax ñooñu bu fekkee am nañ kuñ bokkal bàyyit. Bambi Fay ma daal miinuma ko moom, maa ngi la koy laaj.
Salaamaaleykum, ku ci dégg njuumte rek, comme li ma waxoon rek noonu la demee. Waaye bàjjen Njole Bamba de kon laa bëgg na wax. Kon sama xel de moo jël Bambi ji rek, ma bàyyi Bamba ji def ko Bambi. Waaye Njole Bamba, bàjjen Njole Bamba mi doon sëy mbay, waaw.